Bismillahi alqaabiri arrahmani ashaakiri arrahimi zil azmaani. Faydu Akaabir Saalihiin di seen YouTube bi ngeen mën a toppee bépp liggéey bu jëm ci liggéey Cheikh Moustapha Diop Al Kokki. Ngeen mën ñoo am ci Facebook bi ci Madrasatul Qadimiya.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaamullahi alayka ya rasulullah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi fu ay mën nekk dégg suñu kàddu. Di jël suñu beeg siyaar bi xalifatul am Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko lool ak njabootu ko Cheikh Bamba yëpp rek. Di beral nuyoo suñu buntu ci al Abdul Xadim di Cheikh Mouhamadul Moustapha Diop Kokki, di àddu ci kàddu yi Faydul Ghani Mughni gi nga xamante ni ñaa ngi ca Sénégal ca doon amal ab jotaay tey jii ca Touba al Mahrousa, doon leeral leen rek ci dundu Cheikh Mouhamadul Moustapha Diop Kokki, taxawaayam ci umma bi, ci lislaam ji, ci murit gi particulièrement. Loolu tax tey jii ñu nekk fii ci bitim réew ca man teewe jotaay bi ak sori sori sabab bu tax mun ñoo teew. Ñu ne woon kon nañ def ay jéego daje fenn ci kër kenn ci mbokk yi ngir feeñal fa suñu ànd gi ñu ànd ak ñoom liggéey bi. Lañ ci jiital rek mooy la fa jóg ci ay kàddu ca mbokk yi yëkkati ko, lépp lum doon ci ay wax ñoom ñoo ma ko ànd, bu dee ay jëf yu ñuy jëf ñoom ñoo ma ko ànd, ñoom ñoo ma koy ànd. Kon Faydul Ghani Mughni ji na fii ci Italie ci bànqaasam di googa, di nuyu di wax ci turu xëy Faydul Ghani Mughni Angleterre ak Amérique ak France ak ñoom ñëpp rek. Ñoom ñi Faydul Ghani Mughni moom mooy ñi nga xamante ne ñoo jokk ci Cheikh Mamadou Moustapha. Soppe yet naka noonu, ñoom it ñu ngi leen di dugalaale ci kàddu yi. Li ñu tax a jóg nag, yaakaar naa ku topp jataay ba danga ca am lu gën a yaatu, mooy dinañ leeral dundu Cheikh Moustapha, ay jaar-jaaram, ay yëngutoom. Xamal leen ñun waa Faydul Ghani Mughni daal ñu ci ginnaaw Cheikh Moustapha ci lépp lu mu nekk, na nga ña nga ca ci wax ci jëf, ci ñaan Yàlla defal ko taw ci defal ñu ko, defal ñu defal ko képp koo xam ne sopp na ko, képp koo xamante ni jox nga ko sa bopp, képp koo xamante ni yaa ngi jàpp ci liggéey bi am loo ci mën a jàpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Am point boo xamante ni moom njabootu boppam bi la ñoo ko initié wala ñoo bëgg a dox jëm ci ay jéego. Mooy lan? Mooy ñi nga xamante ni am nañ jafe-jafe ci bu Cheikh Moustapha di wax, moo xam ndax dañoo déggul la muy wax wala boog daa am leneen luñ namm. Loolu ñoom ñoo ko xam. Maanaam ñaare bu defee ab sortie audio yi ñu dagg ko, bu dee audio ñu dagg ko, bu dee vidéo ñu dagg ko, interprétation yu bari ci ba mu jur ay polémique yu bari bari. Ca jubluwaayam dem mooy liggéeyal Yàlla ak yonentam ak Cheikh Bamba mi nga xamante ne mooy buntam Cheikh alayhi salaatu wasalaam. Du ñu yam ci loola, waaye dañuy yëkkati ay kàddu yoo xamante ni kenn ku nekk bu ko xooloon ci boppam rek dana jafe mu teg ko ci jëmm jooju, ca du doon lu dul kàddu yi àgg ci xaqam. Loolu nag la waa Faydul Ghani moom li ñuy bëgg jëkk def mooy di ko wax képp ku doon def mu bàyyi ko. Bu dee ci xam-xam moom yaakaar naa ni kenn du wax ni su waxee loo gis ni am nga ca ma wax, su boobaa mën ngaa leer ma waaye nga teg ko nag ci xam-xam. Waaye nag di àgg ci xàqam moom lañu ñu wax ni loolu moom bëggatuñ kenn di ko def. Képp comme demati na ko danañ jaar fa nga xamante ni war nañ faa jaar, mooy jokk la laaj la ba xam lii nga wax jubluwaay la wala trayef la. Bu ñu xamee léegi sa jubluwaay su boobaa ñun lan ca war danañ ko def. Kon daal ñu ngi dagaan ñëpp ñu wormaal Cheikh Moustapha, xam ni ku ñu war a wormaal la. Bu dul woon daat liggéey bi muy liggéey lislaam ak fi mu teg Cheikh Bamba ak li ko Sëñ Tuubaa jaral, War naa waran tax ku ne bokk ci ña koy défendre ci lu dul nga yëkkati kàddu yoo xamante ni jëkkul jaadu di ko jëmal ci jëmmam ci. Loolu daal comme mën doon ko defati, la ca war danañ ko def, danañ la jokk bépp jubluwaay wala tayeef, boobaa la ca war danañ ko def incha allahu taala. Kon kàddu gi daal mooy ñun ñi nga xamante ni ñoo ne ci fii ci bitim réew di gox yooyu ma tudd, ñooy sof suñuy kàddu ca kàddu yi mbokk yooyu rek ngir dëgëral seen wax yooyu, xam ne leen lépp lu ngeen nekk ñoo nga ca, xam ni lu way waa ji tooñ bi mbiram jaral moom it na ko leer kooko ni Cheikh Moussa mi jaral nañu loola, ndax xam nañ fi mu féete ci lislaam ji, xam nañ fi mu féete ci Cheikh Ahmadou Bamba, xam nañ fi mu féete ci liggéey lislaam. Kon kooku jullit ñëpp a ko ameel njukkalul xaar ko. Loolu nag mooy suñu cër ci moom,